Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, gëj ngeen a gis góor gi, waaye gëj ngeen a dégg góor gi, muy borom xam-xam. Ñu koy laajte bëri lool, waaye jamono ji ci ginnaaw mu duggoon li nga xamante ni mooy xalwa, génnoon ci xalwa gi, demoon fi benn voyage bu gàtt, waaye ñibbisiwaat na fii ci Sénégal. Ñu war a waxtaanee ak moom lu bëree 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 bëri. Bokk na ci li fi weesu muy élection maire yi nga xamante ni romb na, danañ ko ci laaj ndax révélation yu am solo la ci defoon laata muy fatu. Coupe d'Afrique bi danañ ci andi ay leeral ci diggante Sénégal ak ñi mu war a jonganteel. Danañ dugg ci kaaraange, danañ waxtaan ci ñaan Yàlla, danañ waxtaan ci fal, waaye danañ waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy ndam. Laata loolu dañuy bàyyi Serigne Mbaye Diop mu waxtaan ak askan wi, waaye balaa boobu na nuyoo, nuyu Sénégal yi, nuyu soppeem yi, di ko xamal ne réew mi namoon nañu ko. Ñu soog a dugg ci li nga xamante ni moom mooy dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ Mbaye Diop, ñoo ngi lay ziar, di la bàyyi nga ziare sa soppe.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi fay yow mi ma nuyu, ay dégg, di nuyu waa Sénégal yëpp, di wax ne li may ñaan rek mooy Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Tey nuyoo bi foofu lay em, ndax jàmm moom mooy lépp. Nuyoo bi li muy rëy rëy, jàmm rek lañ ci undu. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Dégg ngeen li nga xamante ni moom mooy jàmm. Sëñ Mbaye, man dama la fekkee tey nu ma la mës a fekkee, muy damaa gis nga jël ab seetu, yor li nga xamante ni mooy xalima, am looy bind ci kawam. Sëñ Mbaye, seetu bi mën nañoo xam ci lan lay dox, parce que seetu tamit lu doy waar la.
Waaw, dégg, li may njëkk a wax rek mooy seetu daa firi boppam. Seetu moom buñ ko waxee mooy firi na boppam. Nit ki sax bu def lu mu war a def, dañaa ko seetaata sa bopp. Su bëggee seet boppam, du ñëw day taxaw di niir boppam, day dem taxaw ci boppam seetu ba xool. Kon mandarga yooyu am na lu muy tegtale. Li muy tegtale nag da cee bokk ci li nga xam ne bokk na ci xale bu fekkee sunu borom dafa dem ko yor ko muy jàng te xelam nëx lool wala xelam naqadi wala mag moo xam ne dafa am ci lu muy nekk di ci liggéey te gis na ne daal maanaam du ca gis boppam, nga bëgg la muy liggéey mu gis ca boppam, ci dañ ciy liggéey ci seetu. Mu doon mbir yoo xam ne mbir yu kéemaane la. Xañ na bett maa tax sax damay wax nga em ci, waaye Yàlla ñu Yàlla defal jàmm daal. Seetu moom lu ne lu ne ngi ci daal.
Mais ci lan lay gën a dox, ci lan?
Waaw, xam nga seetu dafa doon loo xam ne yëfi jinne la. Tey léeg nga gis nit yor ko ci làmb, fekk lam ca soxla mooy mën nga toog fii nii di jëflante koo xam ne mu nga Allemagne, te ci seetu bi nga koy liggéeyee. Tey jii am na loo xam ne seetu bi soo ko liggéeyee, su nit di ñëw bu tollee ci buntu kër ga, dana am lu lay wax ne la diw mii di ñëw de, bu ñëwee lii ak lii ak lii mooy ñaanam. Bu ko defee yow da ngay jóg rek xam fa nga jëm ci mbiram, doo ci sonn. Bu ñëwee nga di yëkkati rek jox ko mu dem, daal ne diw de du nit, fekk nit la de. Waaye nag la tax mu yéeme mooy fa mu jaar da nga am lu ñu la wax, daa am lu ñu xam nga olof day wax ne kuñ dee da ngay ñeme. Loolu moo tax seetu moom li muy liggéey moom macha Allah.
Macha Allah. Góor gi, tey bëgg naa ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy élection yi passé, maire yi. Gis nañ ne maire yi am nañu falu, waaye gis nañ ne maire yi am nañu folleeku. Mais dañuy gis ne sénégalais en généralement bu faloo ba noppi dootu nemmeekooti askanam, bu faloo day sàggane boppam. Lan moo mën a xaar ñi nga xamante ni mooy maire yi nga xamante ni jot nañ seen ndombal tànk te fas yéene toog, war a liggéey seen gox, war a duñ liggéey seen gox?
Alaaji, dégg naa la wax lu tuuti loo xam ne si tey danga ci bàyyi xel, ndax dinaa la ko dee, dama la dee woon yeneen mbir yoo xam ne si bi mu paasee am na loo ma ci wax. Maa lay seedeel ne li gën a jafe ci lañ jublu mooy toog. Tey bëri na place yoo xam ne ku fa utu nit doo ko nettali kenn. Am na place yoo xam ne boo fa utoo nit doo jóg ci wéradi, doo jóg ci tolof tolof, doo jóg ci ay gàllankoor. Moo tax ñaare bu nit ki faloo, balaa moo toog war nañ place ba mu jëm ñu defaral ko ko. Balaa moo toog war na fexe ñu taaj ko. Moo tax mag ñi buñ daan samp buur, duñ ne yow yaa war a doon uutu buur bi rek demal toog, déedéet. Day am fuñ jaar ak yow, am fuñ dugg ak yow, am lu ñu def ci yow ba tax nga mën a jiite nguur gi ba xëy wàcc ci, moo xam nga dee, moo xam nga doyal wala leneen, waaye kenn du mën ci yow taxi. Ndax lu tax mooy yow ñëpp la soxla, ñëpp la xam. Xam nga tey Sonko bu génnoon fii, ñëpp ne Sonko, waaye ñu koy wax fii ba déwén mën naa am du ci xam fukki nit. Looloo tax nag yow itam nga war a jëfandikoo sa bopp, def ci sa bopp loo xam ne itam fu tur yi mën a dem it dafay bàyyi jëmm ji. Loolu moom mooy li gën a wóor. Waaye tur yi dem ànd ak jëmm, borom gàtt fan rek.
Sonko moom ki mu wuutu moo gën a doy waar muy Ablaye Balde. Ku ne xam na ne doomu Casamance la, doomu Ziguinchor la, mais dafa am gàllaaj. Sonko wuutu ko ca mairie bu Ziguinchor, loolu tamit lu doy waar la. Waaye ki nga xamante ne mooy Barthélémy Dias, yaakaar naa jamono ji moo samp ci mairie Dakar. Sëñ bi, gars yi ñi ñu wuutu tamit ay boromi doole lañ.
Waaw, xam nga ñoom ñi wuutu dee leen gis nii rek, waaye bul yaakaar ne parewuñ ci seen bopp. Maa lay seedeel ni ñoom itam ñu defar seen bopp lañ. Xam nga nit ñi dañuy gis nit rek mu dem, ñu yaakaar ne kii di dem nii, ah waaye Sonko li ko dar su parewutoon dana am loo xam ne si bët bu seen nga dégg ko ci gàllankoor gi dal ci ga ci des. Lu mu tudd Barthélémy tamit, li ko dar ak li muy dugg yëpp daa am fu mu jaar, am fu mu dugg Moo tax mu mën cay génn. Ñi uutu nag, damay wax ne nit ki soo uutoo mbir la la dëgmal dana bëri, ndax fa nga nekk ñëpp ko soxla, te ña nga doon xëccooli suñ sañoon duñ gis réussite ci yow pour ñu mën leen a gërëm. Suñ sañoon defet dañu bëgg ci yow. Kon nag yow mi yéeg, li ma la wax léegi rek mooy boo yéeg amal noo yéegee, soo amee noo yéegee sa wàcc dana neex.
Sa wàcc dana neex. Góor gi, nga ne ma nopp nekk na mbir moo xamante ni ba ma ciy bay sama waar yàgg na. Sama diggante ak nopp dem naa ba nopp am naa ci xeeti bunt yoo xamante ni man gëw ma ne mas naa defaral nit nopp, nopp ga jàppul. Lu tax nga wax wax jooju?
Waaw, xam nga dafa am loo xam ne ci liggéey boo koy liggéey, du yow yaay wax résultat bi, yow mi koy liggéey. Ñu ngay liggéeyal tey audio yi bëri nañ. Sëñ bi, sama jëkkër ji kat ba ma gëjee wax nanga def, wala ba ma gëjee reyal wala nangam, su may ba na ata nga nii, wala ba mu bëjee gëjee may. Suñ demee ba kooku naan la su waree liggéey sax danaan tey damay noppal wala suba nangam. Kon lam gis moom moo ko xam. Am na ñoo xam ne ñoom ñoo lay wool seen bopp ne la lii ma gis ñaanlu naa ci nopp ba tàyyi ci sama diggante sama jëkkër, waaye musuma gis lu nu mel. Kon du résultat bi yow mi koy liggéey yaa koy wax. Damay wax ne ki may jëflante ci ñaan du ma la wax ne lii la ak naa, ba ren di déwén rek. Ba ren di déwén. Su ren di déwén da nga xam ndax kii sa sëriñ la téyel wala du sëriñ baal. Ku ma jëflante ba ren di déwén gisoo loo naw ci sa mbir loolu nit ñi di yéeme, damay xam ba ma du ma sëriñ. Donc dama koy sëñ ñaaxoo fu ma toog. Incha Allah.
Kon moom daal mbir la moo xamante ni Yàlla may na la ci lu yéeme yéeme. Sëñ Mbaye Diop, ñu dugg ci wërsëg. Ku bëgg alal, ku bëgg a tekki, ku bëgg am-am, fan nga mën a jaar ak moom ci sangat? Moo xam alxuraan, moo xam reen, moo xam sunguf, moo xam li nga xamante ni mooy ay jinne, parce que dégg nañ ne daa am ay jinne yoo xamante ni da nga ko yor.
Waaw, xam nga dégg dafa am loo xam ne ci doomu aadama su fekkee am na rek am na lu tax. Waaye am na loo xam ne ci doomu aadama su amul am na lu tax. Su fekkee nit ki dafa juddu, def li ko war ci ndeyam, def li ko war ci baayam, di liggéey te gis ne mënta dajale dara, war naa seetaat am na lu tax. Su fekkee nit ki nag deful loolu tamit, gis ne ñu ngi gis ne kat kii la war a def defu ko, fonku ndeyam fonku baayam, ñu ngi gis ne mu ngi am alal, war nañoo xam ne am na lu tax. Wala fi ne suuf nag bu sutantee dañ koo jël. Kon du ma wax nit ne defal lii wala defal laa. Xam nga wërsëg dañu foog ne rek mooy am xaalis, ndax nit a ngi gagné lu mat toll ci million, waaye weer wu dee balaa weer waa dee da ko yàkkam ndax du gis nu mu ciy def. Nga gis koo xam ne si salaire am du mat 200 000, tabax na ci kër, yor na ci jabaram, dimbali ay mbokkam, def lu ne. Kon am na loo xam ne ci garab dañ koy def ci alal pour mu barkeel alal ji. Nit ki bu samput alalam mën na liggéey comme mbaam, di am xaalis comme ni mu ko bëggee, waaye itam saa bu bëggee gis lu mu bëgg a faj du xam foo xaalis bi jaar. Kon alal du lu ñuy ut rek nii ci nangam, déedéet. Nit ki day defaru ci wàllu alalam ba nga xam ne si lu ñëw ci moom suñu borom def muy bijji ni nen di def ci ganaar. Nga xam ne si ganaar boo ko jëndee te bu jigéen, su Yàlla defee jàmm, ah balaa déwén lu mu gàttee da nga ne ñetti ganaar yi wala ñeenti ganaar yi maa ko moom. Alal noonu la war a demee.
Waaye mais alal tamit ñaan Yàlla mën na ci dara.
Waaw, alal dama ne la nit ki bu tëjoo, dama ne mën na ut bañ ne ko kaay tey, mu ne ah man de dem naa suba damay dem programme. Gis naa koo xam ne fan yii passé dama ma woo, mu ne damaa jaaxle sama bopp, damaa dem ñu ne ma suba kaay xëy si. Ba ma xëy si ñu ne may sax kayit yi nga yor nii il faut nga xaaral parce que dañ ne dañ koy xoola. Loolu ku muti da koy def. Moo tax nit ki tamit am na foo xam bu fi tollee dafa war a dem ñaan lu Yàlla ñu taal ko. Ndax tey ni ñuy taalee nii sébbu noonu ñuy taal. Am na ñoo xam ne tey boo bëggee seen mbir dox léegi ci sondeel nga koy liggéey. Ni sondeel bi tàkkee noonu la tàkkee. Bés bu demee nag ba def la loo xam ne si du noonu war la, waaye itam noonu nga koy bennee, maanaam noonu ngay fayee mbiram it. Mooy tax mu ne ah diw dina meloon, waaye fan yii daf ñu jaaxal, fekk ne itam laal na lu mu war a laal. Loolu moo koy sabab. Waaye alal moom am na ay bunt, am na ay secret, am na mu ngi mel ne sa téléphone bi rek, code ba ci nekk su ma xamul lu ma mën a def suba du ma ko tijji. Waaye am na loo xam ne su ma ko ci xamee su ma naan nii rek mu tijjee ko. Alal it noonu la, am na bunt yoo xam ne boo ci jaaree wala al azim nit ñi da nga leen yéem ndax dañuy wax waa ji fu mu ñu jaar, te fekk fa nga jaar mbir la. Waaw, foog nga am ñoo giseel daal pour am loolu.
Ayca, numéro téléphone góor gi Serigne Mbaye Diop mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ bi, jëla bant bi. Bant bi man dama ko gis boobu ba léegi maa ngi koy xool. Bant bu ñuul la te sëñ bi xeeti bant yi man am na lu ma jox, waaye yow bant bi lan la ba pare ma xool ndax lam ma jox loolu la wala.
Alaaji dégg yow nag da ngaa bëgg a sob ndax li nga loxati nii sama biir mbuus gi.
Waaw.
Damay wax ne am na ñoo xam ne tey boo leen waxee ne fii la bokk.
Waaw.
Guddi gi duñ nelaw. Xam nga am na loo xam ne soo gisee àll bii ñu nekk tey, liggéey fi lu ne neex, lii moo koy sabab. Bant bi mu ngi bokk ci bant yi ñuy tëral ci bàmmeel buñ suulee nit. Li ñu koy xàmmee mooy lañu teg ci bont bopp bi nii.
Xam nga laa dégg nit ñi boo gisee ma ne nit ki warul def ku mu gis laal ko.
Waaw.
Maa lay seede ci Yàlla ne am na loo xam ne boo ko liggéeyee ci bant bi ba pare, ba def ci li nga war a def, jox ko ki nga koy jox. Amul ku koy laal. Loolu fu ma waxtaanee dinaa ko wax.
Waaw.
Damay wax ne man du ma defar nit pour nit ki laal na mu mënulu ma dara. Wallahi amul ku lay laal. Ku lay laal. Te maanaam bant bii nii ñu liggéey la ci li ñuy liggéeyal te fekkoo ko fële. Waxuma nag nga tëkku nit mere ko ne da nga koy liggéey, waxuma loolu de. Waaye nga defaru ci lii ba pare, nit jógal la ci sa mbir ne kat kii dinaa pare ci moom, dana xam ne nangam. Maa lay seede ci Alxuraan karim, da nga ree mu jooy. Ndax moo tax nag may bañ ne bu leen nangu ku ngeen gis laal ko. Ndax xeet yi nii dama ne bu dul dara tegtal bi rek ci li muy jógee rek mooy tëdd gi muy tëdd ci armeel. Waaye ku ne moo mën a xam dara mu desam néew. Ku ne mën na boppam dara, waaye néew lu mu def lañ koo defal de. Mooy bant bi nag ci lañ koy liggéey. Moo tax ma ne sam nga lool. Waaw, liñ ci xàppati nangam nangam nag moo bantu jàgg la ñuy boole. Mooy bant yi ñuy teg néew bi. Moom lañ ci boole bu ñu koy liggéey ak lañ koy booleel. Yi doon càngat, yi doon ay mbir yeneen i mbir daal yoo xam ne dowul lu ñuy wax ci média. Waaw, dowul lu ñuy leer ci média.
Sëñ Mbaye, ñu dugg ci li nga xamante ni mooy mbirum tubaab. Fa laay duggee wax ci li nga xamante ni mooy kayit. Sëñ bi, kayit nekk na mbir moo xamante ni yomb na Sénégal ci moo xam nga bëgg ay passeport wala ay, mais bu dara desul lu jëflante ak tubaab muy tukki lu jafe la, wala nga nekk bitim réew bëgg séjour tamit wala passeport lu jafe la. Yan secret moo gën a gaaw ci am kayit?
Waaw, xam nga kayit moom am ko mu jafe dafay mel ni yow da ngaa gis bunt bi mu tijjee nga jaar ci palanteer bi ñu tëj. Maanaam jafewul. Su la Yàlla boolee ak kim yomb ci moom. Damay wax ne nit ki lu ko yomb nag moom day jàpp ne jafewul. Waaye ñun de ñu ngi ciy sant Yàlla. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax dañu sant Yàlla ndax nit ki bu la Yàlla dimbalee ci mbir mu mel ni tànk ndox naan ci yow, bul ko def sa tiitar, bul ko def sa ndam, waaye gëmal ne ndimbalal Yàlla la. Yàlla ñu ciy dimbale, ndax këyit dafa bëri façon. Am na koo xam ne dem na ci réew bëgg këyit goo xam ne séjour la wala leneen wala leneen, waaye am na koo xam ne këyit gëm yor mooy dafa déposé lii ci liggéeyukaay. Am na koo xam ne këyit gëm yor mooy ne man kat sama këyit gii nii bu ñu ko génnee fii mooy sama liggéey bi dañ ma ci dàq. Te nit ku nekk damay wax ne la ngay uti mooy sa teraanga. Kon sa teraanga jooju bu la jaralee ba nga def ci li nga ci war a def, man mi ngi ko sant dana ma jaral ma def ci li ma ci war a def, te bu boobaa dootu ko réccu. Waaw, këyit moom damay wax ne loolu jarul sax maanaam sori. Xëy na ku Yàlla na dimbale, waaye ku ñu Yàlla dimbale bañ sequ ko, am nañ yaakaar ci Yàlla bu baax ne danañu may lim ñu daan may ci këyit, te boobaa keroog sa xol sedd incha Allah.
Sëñ Mbaye, lii xepp la wala semmiñ li ma gis nii?
Waaw, kii moom mooy weñu semmiñ gi, moom la ñuy pàcc.
Pàcc, ah, lii pàcc la.
Waaw, kii mooy pàcc bi. Njuur li mooy bant bi ñu koy dugal. Tey dafa am lu muy liggéey loo xam ne si ma ko cee def, moo tax nangu ma ko génne. Ndax wax naa leen ne ñaari yooyu lu ne laa ciy liggéey. Surtout nag ci wàllu kaaraange, surtout nag ci wàllu nit kuñ tëkku wala koo xam ne dañ koy xeex ci place. Wala ku ne ci place xat fa lool, ndax lan mooy ñi ma nekkal kat xëy na añaanee nañ ma, moo tax mënatuma nekk ak ñoom ba ñu may sosal ay wax wala ñu ngi may def wala ñu ngi may tàqaleeg ñi ma dëkkal. Gis nga loolu su amee, wala asim ba ma xam ñenn ñi la koy def, ñooñu moom ci lu gaaw moom dañ lay bax. Suñ la bawut nag luñ gis ñoom la. Su fekkee xamoo leen it, am na nu ñuy tëggee yëf yi tamit ba pare ku jógati pour ñëw jóg sa mbir, damay wax ne moom daana tal boppam. Man daal kaaraange loolu laa ci nangu. Ay nañ la musal kenn du la d'accord ma loolu. Na tal boppam rek. Waaw, tal boppam ba nga xam ne si boo jógee ñu ne sa waa ji gën ko gisam, ñu ne déedéet, ñu ne ma seetu kat mën naa am nangam nangam. Man lu laa gëm ci kaaraange, waaye du ay waa ji mënulu ma dara, déedéet, loolu fa ndaw.
Lay wax Lions yi Sénégal yi, équipe nationale, ngir chaque année bu ñu demee rek ba ñëpp ne ndam dana am, coupe dana am, ñu perte ko, lan ngay wax Lions yi ren?
Waaw, Lions yi de xanaa di leen ñaanal, ndax jaam bi ñaan la am. Waaye danaa wax lu tuuti daal, damay wax ne Lions yi bëri na loo xam ne tardé nañ ci seeni mbir, xëccoo da ko sabab. Xam nga àdduna bu fekkoon ne dañoo yut ni ñun ñëpp, bu Sénégal amee ndam ñun ñoo am ndam. Damay wax ne kon coupe bi ma fi ñëw yàgg na. Waaye kenn ku nekk boo gëmee ne man de équipe bii ñu war a footballé tey bu ma ci footballé wut Yàlla bu diw doxalee, ndax bu ëllëgee ñu jël ma. Suñ ko defee 11 nit te 11 nit yi football, damay wax ne suñ mbir du dox. Ñun dara tënkuñu lu dul suñ bopp, maa wax loolu. Sénégal équipe bi dara tënku ko lu dul Sénégal. Bu ko Sénégal tinkoo léegi mu tinkee ko. Waaye tey am na koo xam ne tey lu mu mën a am mooy ne Aliou Cissé def faay wala mu juum ba li mu bëgg du ko am. Am na koo xam lu mu mën a am mooy Sadio Mané mi di Yàlla bu mu dugal mën naa dugal ñaari bii, ndax bu ëllëgee bu ñu waxati Sadio Mané nañ wax waaw. Léegi su loolu amee yow yóbbuwuñ la, yow Sadio Mané dugalul, Aliou Cissé jaxasoo na, waaye kat ñi am ndam.
Du mën a ne. Kon nañ xam ne ñun ñooy fubal, ñun Sénégal. Su boobaa kenn ku nekk ñaan lu la yëkkati, soo yëkkatiwul Sénégal gi, yëkkati yeneen réew. Sadio Mané, coow li ñu koy coow, coowuñ ko Sénégal, ca biti lañ ko coowee. Kon nañ ñaan Yàlla coow leen feneen bu dul sax seen réew, te ñaan Yàlla coupe bi ñëw fii. Ñu bàyyi defante bi. Defante bi daa bëri de. Wallahi asim, ñoo téye suñu bopp, waaye keneen téyewuñu. Kenn téyewuñu de.
Sëñ Mbaye, ana lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, li may tàggatoo de mooy ñu nga xam ne si Yàlla def na ñu seq liggéey te nekk ci bitim réew, nu di ñu bàyyi xel bu baax te xam ne liggéey bi dafa métti. Ndax liggéey tamit boo ko sumbalee nit mu yëkkati alalam, li may wax mu métti loolu mu jox la ko. Doo ko parax paraxee, doo ko yàkkamti, da ngay bëgg lu sedd xolam. Doo ñëw rek nga ne ko am lii te dem, mel ni yow lam lay jox moo la yitteel. Ndax itam lam lay jox, damay wax ne sa njaboot ci la ñuy añ, ci la ñuy reer, yow ci ngay lekk. Kon da nga def wasu sa àq ba su sunu borom deful lépp, da nga xam ne kii moom dana yëg ci xolam ne am na loo xam ne dolleeku na. Am na ñoo xam ne da nga leen yónnee garab tey tey, wallahi azim, ñu xëy wala ne yii sëñ bi li ma gis. Loolu man noonu laa bëgg di liggéeyee. Ànd ak ceeg dal. Am na ñoo xam ne dal gu dañ ko amut. Léeg-léeg itam nit oo la, jotu la, na la bàyyil message, ndax WhatsApp bi loolu tax mu jóg. Waaye bul insisté, ndax sëriñ it dama wax ne jamono bu ne mënoo ne damay wuy téléphone te war a liggéey. Soo gisee gëj a dégg yëpp loolu la, ndax waruloo dajale liggéey jàmbur yi ba bu set nga ne da nga am jot ak toog ci waxtaanukaay yi, toog ci télé yi, toog ci nangam. Déedéet, loolu moom mënu ma ko man. Ku ko man it def ko. Li ca teg mooy li may faral di joxe bët bu set. Bii yoon danaa may jaam Yàlla yëpp, ndax cat dafa sonal nit ñi.
Cat lu bon la.
Dafa sonal nit ñi, te dama koy maye nag, laaj ma ci gën ñaar dërëm. Képp koo xam ne sunu borom def na nga man ko, na nga fexe nga dem ba for juróom-ñaari pont yoo xam ne dañ koo dajji ci fuñ ko daajoon, nga for ko, ut doomu gerte bi def ñetti doom, nga jël ko dëbb ko ba mokk, ut ndoxam géej boole ko moom, sangoo ko juróom-ñaari fan. Maa ngi seet Yàlla ne bu ko defee ci juróom-ñaari fan bi, yow suba da nga yëg seeram ne am na lu ma doon bës wala lu diisoon ci man loo xam ne sempeeku na. Loolu ma dama ko maye. Maa ko may ñëpp, ndax dama leen waxoon saa bu ma ñëwee dinaa leen andi sëriñ ca la ca des nag. Seen ndomba gii damay wax ne dinañ ci góorgóorlu. Xëy na ñu ko xamut moo tax saa bu ma defee émission naa ci waxtaan pour ñu xam ko. Ñi ko xam moom taxatuñ may wax, ndax ñooñu léegi may wax yow nii rek bi ngay dugg, am na ñu xam ne loolu lañ ma doon doyee ne seeni nit leen ko wax. Ma ne loolu la gàllaaj jariñ. Gàllaaj du nii la mel, nii la mel, bët bu set nii la mel. Ñenn ñi nañ ko wax ñenn ñi, waaye du loo xam ne bët bu set yaa koy wax. Yàlla nañu Yàlla dimbale boppam, Yàlla nañu Yàlla jàppale boppam. Xam naa ne daal képp ku Yàlla def sa soxla na fajo ci ñun, Yàlla bu ñu Yàlla boole, Yàlla bu ñu Yàlla xamale. Waaye képp koo xam ne si dem nga ba gis téléphone, woo ñu téléphone, Yàlla na Yàlla def lépp loo ñu sant, suñu borom may ñun ca ndam ca la ñu sant. Man daal li may wax, ku dem ba jaaxle laa gën a soxla. Ku dem ba ne man de xamatuma fu ma jëm, damay wax ne kooku laa gën a soxla, ndax de looy def ci moom dana xam ne def nga ca dara. Yàlla ñu Yàlla dimbale boppam. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aco, dégg ngeen waxtaan wu am solo bi góor gi Serigne Mbaye Diop waxtaan, muy waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, waaye waxtaan wi lépp ngëneel la. Ñu fekkoon ko fii ci kër gi doon seq ak moom waxtaan wu yaatu. Góor gi, numéro téléphone am mi ngi noonu affiché ci suufu écran yi. Ku ko ci woo rek di nga jot ki nga xamante ni mooy góor gi Serigne Mbaye Diop. Numéro yi am na WhatsApp. Gis ngeen njariñ ak xam-xam ak gàllaaj ak cosaan ak kaaraange ak ubbeekaay ak xëcc li ko ci Yàlla may bëri na. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yi, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.